Waaw, su naree continuer nii moom day métti lool. Temps yi moom day nangoo tàng sax moom. Heure koor sewum Ramadan bii nga xamante ne suñu borom ay nees la war na wàccee. Heure bi fekk doñ glace yi di la dal ngay mun di furux sax, yaa am gën a xam mu ñu koy baal. Waaw, dafa mel ni sax xaaral xaaral, xam naa ni may def parce que tey moom sama zalet bi foog ma daal di koy gis. Xaaral ma càpp seka cey waa di bala da nga naan ko allo. Waaw, allo Seka. Waaw, sa baay la, sa baay. Waaw, sa baay Juuf la. Léegi yow li ma la waxoon léegi, yow comme xam naa doo am jot ñëw fi, danga may xëpp foofu noonu parce que booy bi damaa bëgg gisante ak moom tey. Léegi yow lu ma koy wax léegi, yow su ma gisante woon ak moom tey. Waaw, dinaa ko kër waxal waxal rek, waxal rek. Waaw, le pied de ta mère. Waaw, le pied, waaw, dugg na. Le chambre de ton père. Waaw, le fesse de ta mère. Amul problème, amul problème. Ñett yooyu su ma ko waxee dina baax. Acc, waaw, jërëjëf, jërëjëf. Coupé, coupé, dama doon bippe waale rek, coupé. Eh, xaaral, le pied de ta mère, le chambre de ta mère, le fesse de ta mère. Cey, xale bee dégg français. Waaw kay, ay cap sanit. Cay waay. Waaw. Ok, tey rek mu mel na téeméeri yamb moom nu may waxe. Allo, bonsoir. Waaw, c'est le pas là que bi nga doon waxat daal ci mbedd, maanaam parler dans la mbedd. Waaw, moom la, moom la, moom la, moom la. Léegi maanaam mat na, il faut qu'on ñu gisante daal, maanaam gisante, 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 se voir, se voir. Waaw, tout de suite. Waaw, c'est le nu ñu koy waxatee sax moom, chez la guy daal, maanaam waaw, c'est le baobab, c'est le baobab, baobab. Waaw, tout de suite, tout de suite, léegi, léegi, léegi. Right, right, right. Ok, vas-y, viens. Jërëjëf. Yooyu man nasaraan bi. Am na xam fu toog sax ba heure bii. Ah, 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 ah.
Allô?
Allô?
Je suis arrivée.
Ok, tu arrives, tu arrives.
Je suis sur le baobab. Je vous attends.
Waaw. Ah, il faut rester là-bas, waaw. Moi, j'arrive, j'arrive.
À tout à l'heure. Ok, merci.
Ah, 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 ah. Yow fii ici dans le koñ fii nii y a beaucoup de personnes, maanaam nit yuy balaa balaa quoi. Naka mu? Ah, yaa ngi dégg wolof léegi kon. Ah, un peu quoi, un peu, un peu rek. Mais j'espère que ça va daal.
Oui, ça va.
Ah waaw, ça va, ça va très bien.
Waaw, xam naa ne koorum ren moom lu métti si man, damaa njort ne musu ko, maa njort ne musu ko. Ah, kii du Baju. Xaaral ma ñëw, yow dinaa la wan ni ma def yow.
Li ma bëggoon maanaam ce que je veux daal, maanaam tëgg sot.
Ah, ok, sorti.
Waaw, il faut man ak yow am sortie piscine. Waaw, parce que man moom le pied de ta grand-mère daal. Waaw, man moom le pied de ta grand-mère, les jambes de ton mère. Waaw, et puis moom waaw waaye c'est que ñetteel bi, ñetteel bi, ñetteel bi, oh ñetteel bi, waaw, le fesse de ta mère.
Tu m'insultes.
Waaw, du moom mooy mbëggeelu nasaraan.
Tu m'as insulté.
Luy loolu moom man baadu dama kaa saaga. May ma 2 secondes.
Waa soxna si kanam dañ fay new ci.
Lan la, lan moo xew?
Waaye ñëwal nii nga naan la.
Lan moo xew?
Yow maa ngi wax sa jëkkër waaye gën a xëlam la yow. Waa ñëwal, kay topp ma.
Kii moom lan la may doyee nii, lan la?
Nga topp ma, kay topp ma rek.
Damaa bëgg a xam li xew laa wax.
Kay di nga ko xam, ma ne nga ñëw gune gi la.
Lan moo xew?
Kay rek, kay. Kon ko ñàkk jom, kay kay rek, kay kay.
Lu xew?
Waa Baye, yow la sa problème Baye.
Lan la yow? Lan moo xew?
Kay rek yow.
Man sama xool ma loolu.
Ba Baye.
Eh waay Samba. Waa lii lan la nii?
Oh.
Man damay.
Bëgg a jommi wala damay bëgg a waar la.
Doxaan la mën gune gi de, dégg nga ma.
Mbaay yow
Ma ne ana nasaraan ak maraan nga ne wël ak sa bakkan gu jopp gi, dégg nga ma.
Man daal tey laa jommi. Ba nijaay, yow fii loo fii def?
Waaw, laggal
mbaay def nga
Yaa ñàkk fayda.
sa ron nday ngay siiñ bët bu bon.
mbaay yow def nga mbaay nag def nga fi doomeram dëgg nag.
Amoo fulla, amoo fayda. Manqué nga ba mel ni ñetti dërëm.
Maa tay waaw uy ma.
Mbaay yow
Amoo fulla, amoo fayda, waaye duma ci boole samay wax.
Géré ko sa jonga ma.
Déedéet, kan man mii taxaw ci
mbaay yow nag
Géré leen ko,
mbedd mii di wax.
mbaay yëfi doomeram dëgg nga def nag.
géré leen ko.
Fekk ma kër ga ni ma la defoon barki démb, bu tay bee koy raw. Néeg moom maak yow duñ ko bokk.
Da ngay kaf wala da ngay kaf wala. Mbaay mi way doomeram ba way mbaay mi mbaay du may def ba jaay ndeyam rek.
Kenn mënul comprendre, kenn mënu ko comprendre. Naatu yaayu Abdou mi ci kër.